Flagrant délit la, man ci ma xam.
Dama ne la Ñun man dama toog di défendre kooku noonu ki xotti ay photo président, mais yow da non defal ndànk. Da nga gis Ndax mi ngi comparé lu comparable.
Boo paree di naan café.
Xaaral, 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 yaa ngi comparé. Non, si yaa ngi comparé, parce que boo demee ba naan Badara Gadiaga Non, xaaral, doo ko déglu rek.
Lii flagrant délit.
Boo nee Badara Gadiaga wala Abdou Nguer wala ñu yóbbu instruction, Abdou Nguer daa xotti photo président de la République.
Waxuma ko ba tey de.
Deful lu ko tee yóbbu kaso de.
Waaw. Badara Gadiaga daa xotti président de la République.
Pas dit ça de.
Au contraire, ñoom dañu doon défendre sax l'institution. Ñoom fu ñu toog dañuy défendre institution yi. Oui, di défendre force de l'ordre, di défendre ñëpp.
Jërëjëf.
Voilà.
Loolu moo fi
Bokkul ak réewande bi.
Merci. Aca Tale la pour concernant Mohamed Bachir.
Lii sama xaritu avocat Lii mu def infraction la.
Ak sa tur bu sedd bi.
Infraction bu leer la xale bu góor bii def.
Gën penalty la def.
Infraction bu leer. Waaye nag Ah, waaye nag moom mooy non, Seyni nag kaay ma wax la, moom mooy ñaaw yaay nag.
Wala bii contre son camp. Waaw, ñaaw na yaay nag.
Waaw, loolu wax naa ko.
Kii nag, ngeen baal ma nag, kii mooy tuuti taat. Ah, damaa xam ne li mu def nii, am na délit bu ko gën a yées, te boobu ba tey mi ngi am fii ci Sénégal te kenn waxu ko. Tudd nga le cas de Bara Ndiaye, garabu garabu.
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna, ba mu dee Guy Marius Sagna dugg ci politique ba tey mi ngi saaga institution. Ñi fi jógee nag dañ leen a gën demin, ndax ñooñu lañ doon saaga, waroon a yar seen bopp, war a xam lan mooy valeur institution. Du institution la ñuy wax. War a xam lan mooy valeur am. Xamuñu valeur am ba tey ñu ñëw ñuy saagante seen biir ñoom. Kon kii nag mooy ñaaw yaay. Kii fu mu tëddee, Baara Ndiaye war naa tëdd, waa jooju sant Diouf war naa tëdd, ndax dafa dendale ay saaga ak président de la République.
Ñaar ñangatang.
Seeni dégg directeur war na ñëw tëdd, seeni DG war na ñëw tëdd. Fii boobu ba tey amul ku fi menacé wul Diomaye te far ci ñoom. Bien vrai que kii li mu def délit la, waaye boo sama feeñ laa la wax, wala xëy na dëkk ba mu dëkk justice ba fa nekk daa am fulla ak fayda, ndax du fii Saint-Louis la xewee. Na procureur ba def ba autosaisir, procureur bi nekk fii mi ngi gis situation bu mel noonu te autosaisir wut, ndax bari ki démb ba muy woo am naka la xale bu jigéen bu tudd Asma Khadija, ba muy woo ndaw soxna soosu, ba muy woo ndaw soosu, defe naa waroon na xalaat ne man war naa woo Baara Ndiaye soog a woo Asma Khadija. Waroon naa xalaat ne war naa woo waa jooju sant Diouf soog a woo am sa Khadija. Waaye ma waroon naa xam ne man war naa mën a woo directeur fii mii balaa may wax, ndax soxna si wa ka génn kaso barki démb.
Ministre bi Amadou Ba.
Non, yow Amadou Ba nga may wax, ka génn kaso barki démb. Xamul nu mu tudd, xaw ma nan ah turam bu bon boobu te dëkk Touba.
Làmmiñu daara.
Waaw, mais ñooñu ñëpp dañ leen a war a, ña nekk ca diaspora ba dañ leen a war a woo.
La mu wax Mimi Touré, gis nga ko.
Ah waaye doo ma bàyyi, waaye la mu wax Mimi Touré, la mu wax Diomaye ko ëpp. Man nag musuma nangu ko saaga Macky Sall en tant que, waxuma la sax la personne de Macky Sall, mais en tant que institution.
En tant que président, oui.
Kon man tey mënumaa nangu ñu ne Diomaye président la, may nangu ko koy saaga. Parce que day mel ne man li ma doon wax gëwuma ko, te li ma doon wax dama koo gëm.
Institution bi ngay défendre.
Man voilà ce qu'il représente. Li ma ci mën nag mooy ñaawlu. Waaye duma ko xeexal. Mbéjum kanam borom a koy fajal boppam, ndax la ñuy def Diomaye da koo neex.
Effectivement.
Diomaye ba mu dee Diomaye ba tey ñu ngi koy xas, di ko saaga, di xas jabaram, di saaga jabaram te faju ko. Di ko traité de tous les noms, di ko jox ay limite, di ko jox ay lignes. Bu nomee ñu ne lu tax nga nomee. Barki démb la Guy Marius Sagna def, dañ ne député la, déedéet, ba mu koy def c'était pas dans ci bi.
Dans l'hémicycle
Flagrant délit la, ci biti la ko dem, diggante 2 at ba 5 atu kaso ba 10 atu kaso. Ndax la mu def tamit coup d'état lay doon. Coup d'état dañoo foog rek ci ay armes la. Non, non, li mu def coup d'état la, ndax dafa ne Ndeye Sow, Ousmane Sonko mooy président réew mi, Diomaye légitimul, kooku da ngeen ko war a xeex, kooku da ngeen ko war a fekk pale, lu mu leen sant ngeen bañ. Te mi ngi doxee ay soxlaam tey. Xale bu góor bii nag def li Guy Marius Sagna am habitude di def. Mooy def ba pare ne baal ma. Xam nga loolu ci koy passif la.
Gis nañ mu baal.
Waa def ba pare ne baal ma. Fekk le coup est déjà parti, c'est trop facile. Et Guy Marius Sagna a toujours eu cette habitude là. Ñu dégg Ayib Daffé, première communion maam ma la mu wax, ñëpp dégg nañ li mu wax te kenn inquiété wu ko. Fii lu leen fii xew ci biir Pastef, lu war a tax ñu tëj leen, moo tax ma ne la kii mooy tuuti taat, kii mooy ñaaw yaay.
Fa la xale yi jàngee li lu bon li.
Lii mu def nii, dafa gis ne ñi ko supérieur ñi ngi koy def, ñi ay moromam ña nga toll ci Europe di ko def, ay morom a ngi toll fii ci Sénégal di ko def te dara fekku leen ci.
Di menacer président. Loolu man ba ma juddoo sama nekk sa mbay ba tey maa ngi soog a gis. Moo tax nag ñu bëri doon wax naan bi fi Macky Sall nekkee jàpp yi dafa bëri woon. Jàpp yi bëriwul woon de. Dañoo amoon ay benn association de malfaiteurs bu fi nekkoon.
Ah bon?
Waaw.
Les gens de
Président bi tey luñ ko jàppee woon, maa ngi gis nit ñi di ko xeeb. Ah, bind ko seet.
Boo ko defee tey xam.
Bind ko seet.
Boo ko waxee xam.
Bu wax ko seet.
Heureusement du ma ko bind.
Dama ne la bind ko seet.
Suba dinaa ko bind.
Mu ne lan?
Ade bindal.
Donc suba dinaa ko bind.
Magistrat yi xam procureur Macky Sall da leen a yónni pour ñu togg kii da kii wax ko seet. Su ma ko waxoon tey du ma fanaan sama kër.
Ko waxoon trop.
Li Baara Ndiaye wax, man su ma ko waxoon du ma fanaan sama kër, boo ko waxoon doo fanaan sa kër. Kon nag xale bi dañ ne naar bu ndaw ba la mu wax te naar bu mag ba la ko déggee, moo tax mu wax ko.
Ko baax taxaw menacé ko. Ne ko boo laal Sonko ñuy génn taal.
Merci. Loolu gis nañ ko, ne ko loolu moom gis nañ ko.
Ah, baax na.
Merci beaucoup Talla la.
Mooy ñaaw yaay rek. Mooy ñaaw yaay rek, waaye ñoomi neen la, ndax ku yar sa mbër ba mu màgg, balaa moo daan kenn yow la naan yëkkee teg la ba ci kaw. Lii kese la, du leneen. Bu dee xar ma nag da lay mbëkk.
Jërëjëf.
Waaye nag yor sa nuñ koy waxee, xar yooyu.
Aca Diawo.
Du Ñoom no de, ñoom kii la ñu am.
ku say mbote. Bali bali.
Non, Coggal bi boo yoree say coggal aussi di leen yar ci ay saaga ki ay yu ñàkk fayda yi.
Coggal.
Nii kese la mën a demee. J'ai vraiment pitié de lui.
Merci.
Kéwél du tëb doom ju bët.
J'ai vraiment pitié de lui.
Aca Diawo.
Et on remercie le procureur de Saint-Louis. Parce que def na liggéeyam. Au lieu mu fekk benn am sa am naka am
Asma Khadija.
Mi nga xam ne li mu wax dafa leer, li mu wax dafa am vidéo, Ndeye Khady wax ko, waxaat ko biir tribunal, ñu ne am sa Khadija, yow li nga wax ni indil ñu preuve yi nga ko waxee.
Merci, jërëjëf Acha Diawo, merci beaucoup.
Fi ba tey.
Acha Diawo, pour le cas de Mohamed Bachir Silla, moom mi nga xam ne finalement daan nañ koy envoyé en instruction.
Ah, ba pare xotti bari naan sa café.
Da doon xewlu, ne ko da doon xewlu, ne ko da doon xewlu. Lii c'est déjà du exemple bu baax bu muy jox xale boobu nekk ci ginnaaw. Acha, bien sûr, oui, Acha Diawo, Acha Diawo, oui.
Mais man xam nga lii.
Xam nga paaka bi ni mu ko defee nii jaawo. Kii bu yoroon paaka jam ko joomaay. Kii bu jàkkaarloo ak joomaay jam ko.
Daanaka li nga wax ni. D'ailleurs c'est société, loolu laa bëggoon wax, parce que dama jàpp ni ku am sañ-sañu jël parem paaka bi di ko xotti nii ci photo nit, jàppal ni quand même su ko jotoon mën na ko jam paaka.
Bien sûr.
Je pense que loolu affaire bi loolu lay wane. Maanaam degré lii dafa wane degré aussi d'indiscipline, degré
Bari na lool ci réew.
D'incivisme, degré de xam sax lan mooy njiitu réew. Parce que pour man, bëgg Ousmane Sonko ne devrait pas conduire à une personne bien éduquée à faire ça. Nit boo xamante ne xam na lan mooy adduna, xam na lan mooy institution. Maanaam njiitu réew mi nii moom, maanaam photo am, yow da nga ko war a approprier, moomal ko sa bopp, di ko défendre foo munti nekk. Xam nga kii su demoon par exemple en France, mu gis fa benn xale toog di saaga wala di saw si kaw photo Diomaye, xam nga du ko défendre.
Déedéet.
Ça veut dire que moom bëggul man, pour man ku def lii da ngaa bëggul sa réew, wala laa jàpp. Képp koo xamante ne yow jàpp nga ni la première institution de la nation, de même de notre république, yow mënoo ko respecter, pour man bëggoo Sénégal. Te nag lii xam nga, je pense que on en a tellement parlé que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tant qu'il ne prendra pas ses responsabilités face à ces personnes là wala face à ces, je sais pas si c'est des animaux ou quoi, ñoom tant que moom jëlu ci matukaayam, dinañ continuer di am comportement bi, comportement boo xamante ne man ça nous mène à nulle part. Xotti na photo bi, qu'est-ce qui lui est arrivé? Maanaam Serigne laal foofu laa d'accord ak yow, maanaam ça ne doit pas avec nekk ay institutions yooyu noonu. Man ces genre de personnes là da ngeen war a yóbbu ci penc mi fu ñëpp di gis. Woo télé yëpp, corriger ko ba ñëpp gis ko, maanaam ko Sénégalais yëpp, nga nekk pas nga nekk Xam na ni boo defee lii, on va t'humilier devant tout le monde.
Caw ko moom normal. Oui,
caw. Si mi ne boobu ba nga set bi ci ñu caw la ba nga normal. Parce que lii c'est de lii moom lii waruñu ko accepter.
Xam nga fële ca Madina Gounass, boo defee loo war a def.
Waaw.
Caali Ceerno lañ la yóbbu.
Voilà, ça caali
Mais ba pare ndaag.
Merci.
C'est pas normal, c'est de l'indiscipline quand même.
Waaw, dañuy jàll si lu mu si gën a metti. Yow tànk bi nga wax ne da ngay yar xale yi wala da nga bëgg jikko yu baax, nga taxaw, c'était le moment opportun boo taxawee ci hémicycle bi, nga ne kat xale yi ñuy saaga, yéen ñii di saaga le président Bassirou Diomaye Faye, du dëgg du yoon. Da ko waroon dénoncer tey. Tey moom dafa waroon wax ni ñii di saaga le président que ñu arrêté saaga yi.
Ne leen yéen ñi bokk ci parti Pastef di saaga le président de la République, du dëgg, du yoon, te kuñ ci jàpp nañ la yóbbu ci kaso bi. Mais dénoncé wu ko ba pare nga bëgg nañ yow wax jox ay valeur rek ak ay jikko yu ñu yare.
Merci beaucoup. Atia Seni, ñu ñëw ci Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Moom le premier ministre demoon na fa tey répondre à question d'actualité yi nga xam ne député yi daan nañ koy poser. Mais naka nga gisee décryptage?